Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag ñu ngi dimanche 13 mars 2021, ñu ngi fan? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo fi woote? Ñu yore lamb ji, ñooñu ñooy ñan? Waa CNG de lutte ñoo fi teg tey, CNG ñoo fi teg boog 5 million ci njiital kan? Bira Sène. Kon combat yooyu lañ leen di dégtal tey ak Babacar si kaddu gi, ànd ak kan? Xulle ci wàllum film bi ak montage yi. Ñu nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo Les Arènes TV. Gars yi, ñu dem, di ngeen xool lépp luy bëre ak cosaan ak lu mu àndal. Général Malika, Ordinateur. Général Malika, Ordinateur. Général, Ordinateur. Général, Ordinateur. Daw na jël tànk ba. Ordinateur, Général. Daw na jël ko, daan na ko. La ilaha illallah. Oh, pop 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 pop, daan na la bu yàgg, daan na ko bu yàgg. Ay Ordinateur. Technicien baa ngi nii. Général dafa toog. Mamadou Faye, Ordinateur mu ngonguy sol yére yi, mu ngi noonuy sol yére yi. Gaa yaa ngi koy may xaalis, gaa yaa ngi koy may xaalis, gaa yaa ngi koy may xaalis. Ordinateur.
Babacar.
Ordi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, fay naa la, Babacar.
Général daa mel ni yëgul sax ne daan nga ko.
Waaw, lamb la.
Daa mel ni yëgul ne daanu na.
Waaw, mais lamb la.
Noo ko daane?
Waaw, bëre rek. Xam nga ñun moom dañuy compétir saa su ne. Waaw, buñ segee rek, lu ñu suñu xel jox rek ñu def ko. Waaw.
Mais gis nga nit ñi bëgg biñ la bëgg, public bi.
Waaw, mais man moom mbëru Sénégal laa, ñëpp a ma bëgg. Waaw, moo tax maa ngi bëggee ñëpp.
Li ci kanam mën naa yomba.
Non, fii dara jafewu fi. Non, mis nañ géew.
Mis ngeen géew.
Waaw, mis nañ géew.
Kon lépp day leer.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow, Babacar.
Tey lamb ji nar naa metti, mais li ma jaaxal, ñaari cumukaay yi dañoo jege ñoo trop. Duudoo ngongu, Duudoo ngongu, Xulle kookoy Duudu. Waaye Ordinateur a ngi naan, Ordinateur a ngi naan, Ordi ngi naan.
Waaw.
Ah, da ngaa mar.
Non, man du ma sonn.
Ordinateur ne du son, bëgg naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Assane Faye.
Yàgg nga koo toogal ci mukaay?
Waaw, bu ma du muy bëree poussière ba léegi kay moo ma yar.
Fii tey mën na koo jël, est-ce que?
Fii mën na ko jël kay, ndax mérite na jël. Waaw.
Ñaari cumukaay nu mu langee, bu Doudou Sané bi ak bu Ordinateur bi?
Ñaari poids lourd la, ku nekk ak ki ngay li ngay indi quoi. Waaw.
Yéen fii lañ leen wax ngeen teg fi cumukaay li.
Waaw.
Ñoom itam ñu teg fee.
Waaw.
Muy Diofior ak Ñaax.
Waaw, ñu xëccoo drapeau bi. Ma ñaan Yàlla rek mu jël ndam, ma jël ndam li. Bilay maa ko gën a kontaan, merci.
Xool ma Doudou Sané, xoolal ma Doudou, xoolal Doudou. Waxal lu la neex.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Kam jeg doole. Waaw waaw.
Waaw waaw.
O ndeɓ a jega doole.
Cey Doudou fañ na doole.
Bilahi a jeg doole.
Jege dit Doudou.
Bilahi.
Jege dit de. Ndeysaan Doudou ngongu. Op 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 op, xam nga kii kulle bu dalee sa kaw nga daanu. Kii bu la mbëkkee da ngay daanu. Wóorul bu la wut seete. Xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko. Eh way, waa lii de su ci wax, lii kenn du ci wax. Ordinateur nga koy xool rek. Laa ilaha illallah. Ah, fii nar naa mi tey.
Koo daan. Mais mbër, xanaa da ngaa liw.
Man waa gis na damaa xaw a sedd kay.
Kan moo la daan?
Man Libidor, Libidor, Libidor bu gën a.
Foo jóge?
Man maa ngi jóge Koutal, Koutal laa jóge. Waaw, maa licence bu Koutal quoi. Waaw, Libidor moo ma génnee quoi.
Nga toog di muñ.
Waaw, damay toog suivre, xam nga rek, suivre lamb bi affaire yi noonu. Waaw, xam nga rek, am gën a.
Kii tam daa daanu de. Moo daan xale bale, waaye moom it dañ koo daan. Général la ko daan. Mais Libidor, si loo ne?
Waaye sant Yàlla noonu.
Mais kee toog ne na yaa ko daan, gis nga kële.
Waaw.
Ne na yaa ko daan.
Waaw, bële rek.
Yow it ñu daan.
Man daa ñu ma de. Man arbitre bi ñoo ma génne par point.
Tax nga wax loolu?
Ah non, si, parce que ñaari poids lourd taxaw di bëre. Kenn génnul géew. Yaa ngi dégg, action dem, action sur action, nga avertir benn mbër. Yaa ngi yàq lambam. Waaw, parce que Libidor xam nga ragalul benn poids lourd. Man kenn du ma génne par point, par point bu jaar yoon. Damay joxe sama àq, fere ci làmb, ñëw bégal amateur yi quoi. Maanaam na avertissement yam dafa yomb quoi. Général ñaari combat yëpp pour avertissement la ko génne. Modou Pouye avertissement, man avertissement. Xam nga te loo xamante ne moom gënu maa bëre. Xam nga kon loo xam dafa dul quoi. Arbitre doon noo xoolaat seen avertissement yi quoi.
Ren ñaata ñaata yoon nga jëlagu?
Non, ren am naa quatre final. Waaw, jël naa deux. Waaw, ñàkk.
Perte deux.
Ñàkk deux. Waaw.
Kon yaa ngi ci yoon wi.
Waaw, non, lamb la rek, parce que man ay lamb yu mag laay bëre. Man lamb yu mag laay bëre, bëre mu benn lamb ndaw. Waaw, wante Yàlla baax na quoi. Waaw, ñu ngi si kawam daal.
Kontaan si yow.
Ok, maa la bëgg baax.
Ay lacrymogène, ay liif, ay affaire yu doy waar a ci ne. Boo dof dof loo ba yàq làmb ji xulle bañ jàpp la. Ndax buñ la beree moom bul sono sa bopp. Ah.
Waaw, bu dee bëre simple day yàqu. Bëre simple. Gisoo gars yi ne amee jàmm toog. Bëre simple non kii la rek, fair play quoi. Da ngay ñëw ñàkk ñëw toog. Loolu rek la fi am. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Man de saak yi dama xamul saak yi lan la.
Ah.
Xam nga lu mu def lii?
Waaw, lépp aaraange la rek, aaraange la rek. Ñoom seen liggéey la nekk daal.
Ay kees tamit seen naa ko fi. Xulle lee ay kees la. Ay kees, xaw ma kees yi lan la. Xaw ma kees yi miskit miskit a ji ne. Xaw ma banaana si ne. Xaw ma tàngal la. Xaw ma la moo ne ci kees yi. Eh, da koy daan. Tony daan na ko. Oh Tony. Ay Tony. Daan na la bu yàgg. Xool xale kër mbir bi. Doomu kër mbir la. Da nga bañ a wax. Daa bañ a wax tey. Kon xaaral ma ñëw ci waa kër gi, xanaa dinañ wax. Père, maa ngi lay ziar. Sa waay yaa ko tere wax léegi. Da ngeen koo tere wax.
Loolu tere ñu ko wax sax de.
Lu xew?
Ah, dara dara.
Lu ngeen di nëbb de.
Yow yàgg na wax ak yow. Yàgg naa wax ak yow. Tey mu waxul rek yaa quelque chose quoi.
Wala biig ni ngeen ni mu demee démb tax wala?
Bi spécial la, incha Allah rabi. Bi spécial la.
Bii foog ngeen bëre ba pare door a wax.
Waaw, incha Allah rabi, loolu la ñu bëgg te loolu yow nga ñaan ñu ko. Fet final gagné ko ñu bi incha Allah yaa yow.
Waaye waa këram wax nañu. Cey lamb. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay doon ziar.
Tur bi nan la?
Reug Reug 2.
Reug Reug 2.
Waaw.
Foo daanoo?
Man huitième de finale la de. Premier tour, waaw, premier tour, premier tour, waaw.
Metti na de.
Ah, metti na trop.
Foo jógee?
Man Guédiawaye. Waaw.
Yow fi ngay ñibbi soriwul.
Soriwul kay, fi ma ñibbi soriwul, Guédiawaye laa jógee.
Li ngay wàcc ci tournoi yi bari na.
Waaw, léeg-léeg rek, mais àll bi la ëpp quoi. Waaw.
Maa yaa ngi gagné dara rek.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér, waaw, maa ngi.
Des fois nga naru daal.
Waaw, incha Allah, waaw. Aja Babacar, kontaan naa ci yow, jaayef Babacar.
Mbër, yow da ngaa daanu.
Waaw, dama daanu.
Fuñ la daane yow?
Deuxième tour.
Yaa tane kon dem nga ba deuxième tour.
Waaw, dem naa ba deuxième tour de. Oui. Dem naa ba deuxième tour, mais kii ngay gis ni sama doom la nag, moo tax sama doom la, waaw, moo tax man maa ngi jógee ba Géejawaay. Waaw, ñoo bokk benn écurie quoi, oui. Mais man kii laay roy, sama grand bi Youssou Ndour. Waaw, man Youssou 2 lañ may wooyee quoi, moo tax. Oui. Waaw, ñoo gën a kontaan si yow, jaajëfate.
Bëre.
Man maay Karbala bu ngoy, bore naa ba pare.
Dañ laa daan.
Den maa daan, waaw.
Yow ci ñi teel a daanu nga bokk.
Waaw, gis nga avec ah premier tour. Waaw.
Foo bindu woon, lourd wala léger?
Nga ne poids léger. Waaw. Man ma toog nii rek, waaw, bañ a découragé. Beneen yoon, waaw. Mooy daq incha Allah, waaw. Kontaan nan bu baax, Babacar. Jaajëf.
Fun la daane?
Huitième de finale. Waaw.
Poids lourd wala léger wala mi lourd?
Poids léger.
Waaw. Moo tax nga toog nii mel ni ko am lu la naqari.
Waaw, gis nga ci de, am lu ma metti rek. Bilaay yow. Man fii Castor. Aliou Pouy.
Ren bëre nga lu bari ren?
Ren waaw, bëri naa lu bari, waaw.
Waaw, poids léger bi.
Gagné nga dara mbaa?
Huitième de finale kay laay ñàkke saa su ne. Waaw.
Kon jéem a la yegg quart boog wala demi.
Ah.
Yokkal liggéey bi ndax nga yegg quart wala demi.
Waaw, noonu la fa demee, dañuy yokk liggéey bi rek. Yokk doole, doole ñeex rek. Waaw. Bilaay. Jaajëf waay.
Waaw, gis nga fii moom mun naa ne suñu kër la. Waaw, ndaxte ñun lii lañ am.
Le 20 mars encore.
Ndax fi lañ suñ maam si la newoon, suñ baay nekk si ba ñun ñu ñëw, te ñaan nañ Yàlla dem suñuy doom nekk fi ak suñuy rak. Amin, amin, amin.
Kontaan naa ci.
Waaw, maa gën a kontaan Babacar. Jàmm si yow rek.
Ay bëre.
Mamadou Lamine Sané.
Tony ci quart de finale ba.
Merci beaucoup Malick. Le 26, 27.
Modou Mbaye, Modou Faye ordinateur. Modou Mbaye, Modou Faye ordinateur. Merci.
Merci beaucoup. Le 26, le 27, ñu dem nag Combi. Combi a tegena prix ke maaga.
Ndeysaan.
1 million 500, poids léger 500 000, poids lourd 1 million. Maaga no saate fa Combu, Yan Production na xoytama. Drapeau Mbaye Kalom, animateur radio Ndefleng FM, animateur Ngelmak TV, waaye animateur Mbaye Kalom TV. Kon animateur bu mag boobu Mbaye Kalom tene te drapeau la maaga no saate fa Combi. O drapeau la ref ka 1 million 500, poids léger.
Tony ca quart de finale ba.
Poids lourd 1 million. Na kima ka koy a Ndeye Fatou Adama Dialina ref kama. Waaye le 27 nak Mame Thier Ngena xoyta no arène Adrien Senghor, a tegan prix ke 1 million le 27 bo ndiik.
jàppante.
E a kima ka koy a ref ka oxe refna Ndeye Fatou Adama Diali no mbak na Maodo Faye, te ref ka maaga le 27 arène Adrien Senghor maaga na Grand Yoff, te ref ka koy drapeau Bouré Diouf.
Tony nga ca. Tony nga ca. Tony nga ca. Bàyyi ko xel. Cheikh Tidiane Niang Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang Toubacouta. Touba nga koy jaay doole. Touba da koo bëgg a jaay doole. Cheikh Tidiane jël na ko. Cheikh ak Toubacouta. Eh! Cheikh Tidiane Niang Toubacouta. Xulle Cheikh Tidiane Niang Toubacouta. Cey lamb. War na ko, war na ko, Tony war na ko, Tony daan na ko, daan na ko. Cheikh ak Toubacouta, Cheikh ak Toubacouta. Sol na ko, sol na ko naax. Hey! Cheikh sotti na ko. Cheikh jël na ko, Cheikh jël na ko, Cheikh jël na ko. Njool la, njool la, La ilaha illallah. Eh, njool la, njool la. Cheikh jàpp na. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta. Waay, bii combat metti waay. Eh, bii combat. Cheikh daw na di ko jël. Toubacouta, Cheikh Tidiane Niang. Cheikh ak Touba. Toubacouta, Cheikh Tidiane Niang. Eh, bii combat quart de finale la. Eh waay, eh waay. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta. Arbitre ne leen bëre leen. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta. Jël na ko. Cheikh jàpp na de. Cheikh jàpp na de. Cheikh Tidiane jàpp na lu dëgër a dëgër. Eh, daanu na, daanu na, daanu na. Mbaa gaañuwul? Mbaa gaañuwul? Daa war a bëre dimanche. Kaay, mbaa gaañuwul? Cheikh Tidiane mbaa gaañuwul? Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Dame Souguer. Serigne Ndiaye takk na ko, yëkkati, yëkkati, Dame bañ na. E way, ngoobu na ko de. Mbaa ding ci génn, Dame? Oh, bal leen ñu de. Sukar bi mbaa yëkkati, sukar bi mbaa yëkkati. Sukar bi mbaa yëkkati. Sukar bi daan na ko. Oh, daan na ko jël bu mite mite mit. Wër na ko, Doudou Sané wër na ko, Doudou Sané wër na ko, buddi na ko, door ci suuf. Eh, jeexagul de, jël amagul de, jël amagul de, jël amagul de, jël amagul de. Doudou bëreel. Eh, jël amagul. Doudou, Doudou bëreel, Doudou bëreel. Arbitre nee na ko yeggul, da koo teel a bàyyi. Arbitre, lu xew? Arbitre, lu xew? Lu xew? Xaaral. Eh, ordinateur, ordinateur da lay daan. Booy, doo génn foofu, doo génn foofu. Daan na la, daan na la. Ordinateur daan na ko, daan na Yankaw, daan na Yankaw ba yëkkati ko, daan ba may ko loxo. Cheikh, Cheikh, da nga gaañu wala? Tànk ba mu ngay jooy xule tànk ba, mais dafa gaañu wala? Daa gaañu Faye, dafa gaañu, dafa gaañu.
Waaw, jéem a blessé tuuti rek, mais garaawul, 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 blessure bi garaawul.
Oh, Cheikh Tidiane Niang. Cheikh daa mel ni dafa gaañu waat ci tànk bi de. Mooy sa problème?
Da nga daan ordinateur wala?
Premier jour bi jël dafa am baawa ki dafa ma jël ma yokk ko bu dóor épaule bi yëpp la dóor. Barke alxuraanu karim. Mais lamb ji amul favori, amul dara, ñun ñëpp ay xale la ñuy liggéey. Nañ ko teg ci yoon rek. C'est parce que ñun ñëpp dañuy liggéey. Man suñu ma daanee damay nangu, sportif la. Billahi.
Mais dugal nga recours, gars yi ne yow yaay ñàkk. Ñëwal nii tuuti.
Waaw, c'est parce que lamb yi dañuy def ay tanoor ak ay favori, te loolu amul ci lamb. Lamb ñun ñëpp dañuy liggéey, ko da ngay liggéey yóbbu sa kër. Lu la waala wërsëgalee nga jël, mais nañ koy teg ci yoon. C'est parce que liggéey dafa metti, barke alxuraan. Billahi.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Am nga jàmm?
Maa ngi sant bu
Démb yaa finalu, tey yaa finalu waat.
Waaw, macha Allah, ñaan Yàlla continuer rek ba suñu Bamba.
Xam nga ki ngay finalul?
Waaw, xamante nañ bu baax.
Bëre ngeen ñaata?
Champion la, mbër yàgg nañ bëre. Waaw.
Ku ëpp lu mu daan?
Wax dëgg Yàlla moom daanaka ma la quoi.
Daanagu la.
Wax dëgg Yàlla.
Tey di nga ko bañ mu daanaat la. Wala boog tey dina la daan wala.
Waaw, non, tey moom dama ñaan Yàlla daanaat ko encore, incha Allah.
Da nga koy daanaat.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, lu lay ñaan Yàlla, incha Allah. Waaw.
Pare nga fi mu nekk?
Pare naa bu yàgg.
Kon ci kanam.
Incha Allah.